Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Tanzil TV. Di sant Yàlla bu baax, di nuyu ak a ziar ak a màggal képp koo xam ne yaa ngi ñuy gis wala ngay dégg suñu kàddu ak foo mën di nekk. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziar boobu suñu sëriñ, suñu yaakaar, Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Lamine Bara, di ko ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam, gën a wéral ay cëram, ba mboolem li nga xam ne ay yéeneem la ci biir kër Sëñ Tuubaa, di yéeneem ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, di yéeneem ci yoonu murid yëpp, suñu borom defal ko loola ci daraja Cheikhul Khadim. Ñu ngi leen di sant bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci Daaru Tanzil, Touba Daaru Tanzil, ci pencum sëriñ bi di Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Li taxoon ñu ñëw fi tey aw doxalin wu yees boo xam ne daayira bii di daayira Daaru Tanzil Touba Guy Mbind te jëwriñ Abdou Aziz Bara Gueye jiite ko, am doxalin wu yees woo xam ne incha Allah ren lañ ko dugaloon ci biir liggéey bi. Ñu ñëwoon fii ci Daaru Tanzil ngir leeral leen ko. Doxalin woowu nag, ginnaaw ba bureau bi nga xam ne mooy bureau Tektal ngànk mbooleem lu aju ci liggéeyu sëriñ bi ci ndaw ñi nga xam ne ñoo féete fee ca Touba Daaru Tanzil, jëloon ay programme yoo xam ne daa aju ci biir liggéeyu sëriñ bi, naka la ñuy def ba mboolem li nga xam ne warteefu taalibe la ci digganteem ak sëriñam ñu mën koo matale. Ñu jëloon ci benn programme boo xam ne mu la leen andiloon tey muy yees ci liggéey bi, ñu bëgg leen ko leeral. Programme boobu nag mi ngi tudd Dundug Daara yi. Yàlla dogal na itam bii moo yoon wu njëkk wi nga xam ne ñu ngi fiy doog a ñëw ngir andi ko. Mu doon programme boo xam ne xam naa doon ci xóotal. Dundug Daara yi la tudd. Weer wu jot daayira bii di daayira Touba Daaru Tanzil bu Guy Mbind te jëwriñ Abdou Aziz Bara Gueye jiite ko, danañ ko amal le 5 bu jot, di ko andi fii ci kër sëriñ bi. Xam naa incha Allahu taala bu ñu demee ba ci biir, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ àndal mooy jëwriñ Abdou Aziz Bara, di jëwriñu mbooloo mi, ak soxna Bintu Jub mi nga xam ne moo topp ci ginnaawam, ak jëwriñ Moor Kebe mi nga xam ne itam moo bokk ci biir bureau Tektal boobu ba noppi itam nekk trésorier bi, nekkaat itam ki nga xam ne moo jiite ahlu fàttaliku, mooy njabootu sëriñ bi nga xam ne dañoo génn. Xam naa bu ñu demee ba ci biir ci kanamu sëriñ bi dees na ko leeral liggéey bi ni muy demee. Bu ko defee ñun ñëpp dañ ànd déggee ko noonu. Bokk na ci taxawaay yooyu itam nag, saa bu ñu waree ñëw le 5 bu nekk dañuy ànd ak benn ahlu yi nga xam ne ñoo bokk ci biir daayira bi. Tey nag ñu jël benn ahlu boo xam ne ci biir commission culturelle bi la bokk, muy ahlu sàppe, ñu war ci ànd ak ñoom indi addee ji nga xam ne mooy dundug daara yi. Xam naa incha Allahu taala dañuy yamandi foofu kàddu yi. Bu ko defee bu ñu demee ba ci biir, kàddu yoo xam ne sëriñ bi joxe na ko ci rek des na leen ko dégtal. Buñ noppee itam jàngat bi ak gis-gis yi nga xam ne mbokk yi am nañ ko ci, incha Allahu taala yëpp danañ ko ci mën a boole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jéggalu, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo dimbale woon yonente ba ba lislaam ji taxaw, sallallahu alayhi wa sallam, jox Sëñ Tuubaa yoon wépp mu jiite ko te lépp ànd ngërëmal Yàlla. Ñu ngi sàkku ci ñooñu seen daraja ak seen màgg, sun borom teg la ca ñaar ñooñu seen diggante ci sa jëf ak say wax ak sa njaboot. Di ñaan sunu borom yàggal la fi lool te may la wér te yiir la, aar la ba nam aare woon yonente bi ba mat ab liggéeyam, aare ko Sëñ Tuubaa ba mat ab liggéeyam te dara amu ci gàkk. Ñu ngi ñaan sunu borom defal ñu la noona. Di ñaan itam lépp loo xam ne yéene nga ko ci lislaam ji, sunu borom kàttanal la, dooleel la ba nga def ko na nga ko bëggee. Ñu ngi lay jéglu bu baax itam nag, ndax da ngay dox ak ñun ni Yàlla dox ak ñun, mooy dañ laa topp, yaakaar la ba pare tilim, nga suturaal ñu, di ànd ak ñun ni Yàlla ànd ak doomu aadama. Kon ñu ngi koy jéglu bu baax.
Di ñaan sunu Boroom gën laa jàppale rek ba li nga bëgg ci njaboot gi sunu Boroom defal la ko ci. Ñu ngi lay nuyu nag ci turu sunu jëwriñ Abdou Aziz Baara ak soxna Bintu. Di jéglu jataay bi itam ndax ay ndongo yu mutul ndongo lañ ci yow. Kon toog yow jataay bu diire lu tuut tuut rek ëpp nañu. Kon ñu ngi la koy jéggulu, di ko jéggulu mbooloo mépp. Sababu ñëw gi tey nag, ginnaaw bi ñu la jégguloo pare, leeral geeg jël gi ñu koy jël du dara, ndax xam nañ ne lépp luñ jëf rek xam nga yéene ji. Waaye nag danga am njaboot ci bitti, am njaboot ci biir, ba tax na suñ sañoon ñëpp lépp luy xew ci kër gi ñu mën cee dugal seen loxo ba mën a jariñ, bu jariñu amee ñu mën a jariñu. Loolu rek moo waral jotaay bi ñu defe ko, ñu defale ko nii. Ànd ceeg nag mbokki taalib yi nga xam ne ñoo jiital waa Sàppe ci liggéey boobu nga xam ne suñ jëwriñ jiitu na fi, waxtaan ceeg yow, nga rafetlu ko, ñaanal ko ci. Jëwriñ Abdou, jëwriñ Alaaji mi itam ñëw na fi leeral la, nga nangu lépp ngir sa yërmande ci ñun. Muy liggéey bu ñu doon wax, tuddee woon ko dunduk daara yi, muy delluwaay woo xam ne nag daa delluwaat ca mag ña. Ndax bi nga xamee ne mbooloo mi jataayoo na, ñoom ñëpp toog, xalaat na ne seen liggéey war nañ koo delluwaat ca mag ña, ndax jëfi mag ña moo gën a wér. Te ñu xool itam ne bi sëñ bu mag bi di dem ci géej gi, bi mu ne Maam Cerno foo mën a nekk ak njaboot nekk fa ak ñoom, daa digal Seera Faal ne ko bun xiif bun mar. Kon képp ku sukk jébbalu, loola Seera Faal waxoon Sëñ Tuubaa rek, loola wareef la ci yow. Yàlla nag dogal ñu néew kàttan, néew ab pas-pas, ba tax na loola ñun bu ñu jébbaloo ñu fàtte ko daal di dem. Yàlla doxal sunu xel nag ba mu yegsi ne na ngeen bàyyi xel ne jëfi ja Seera Faal jëfoon dey moo war ab taalibe. Ñu Yàlla dogal nag ñu xalaat ci ba tënk ko ngir bëgg ñëpp nag am jëfi mbooloo. Ñu tënkoon ne daara yi ñu ñoo leen war a dundal, ak képp koo xam ne njabootu sëñ bi la, dund gi ci képp ku ma jëblu yow dalaa war, yow jëmmi sa jëmmi bopp dalaa war. Bin xalaatee ne néew kàttanu njaboot gi, ñu ne nan leen ci xalaat ba mën cee def loo xam ne loola ñëpp day am te ñëpp dañ ci mën a dugal seen ñaq, am jëfi mbooloo ji. Moo tax ñu daal di indi woon nag dunduk daara yi. Dunduk daara yi nag weer wu jot daa war a teew ci sa kër gi. Muy dund boo xam ne méttiwut, bëriwut, waaye mën naa rëy lool, ndax fa nga ko yéege rek foofa lay àgg. Muy dund boo xam ne góor ak jigéen ñoo ci am. Fu sab taalibe nekk, la ko ca war mooy aw 200. Ñu di ko def sa weer nag, di ko dajale, di ko dunde ab dund, di ko indi sa kër gii, ngir lan ko tudde muy dunduk daara yi. Ndax xam nañ ne lu ñu war la, te xam na itam sa coono ci li ngay dimbali aw doomu aadama. Te bu fi nekkut itam, yaa koy jëli, te kenn du, te lob coono la, te lépp luy coono, njaboot gi nga xam ne ñoo sukk jébbalu ci war nañ koo teggi. Looloo tax ñu ne nag, kon njaboot gépp na ngeen jóg fëx fàttaliku nag dundinu mag ña, na Seera Faal toppe woon Sëriñ Tuubaa, ngeen toppe ko Seex Abdou Aziz mi, ndax ngeen am njariñ. Ñu xam ne nag àdduna gisuñu fi lu gën liggéeyal la, te duñ ko fi gis ba mukk itam. Te nga waxoon ñu itam kàddu goo xam ne bu ko ñëpp maase woon dégg, dana xam ne kër gi dund wuru fee warati kenn ku dul taalibe yi. Ndax dañoo waxoon ne ñu lu ngeen am doy na ma, ak li ma am du ma wuti feneen. Loolu nag bu ndee ay gor te am pas-pas, loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Ba tax na fépp foo xam ne dund yaa ko fi dugalati, njaboot gi ñun ñii la war, waratu la ñun la dalaa war a wàcc. Looloo tax nag muy ñi nekk Touba ak ñi génn Touba, ndax ban ko jàllee itam xaj na yàggut, waaye ñu bari ku nekk ñi ko jot ak ci ñi ko jot ak si néew, ku ci nekk lan la ca sase def nga ca ba def ci loo mënut. Ndax suñu Baay Isaa Jaañ bi mu ko déggee jóg na def taxawaayam, Baay Ablaye Say def na taxawaayam, waa Mauritanie def nañ ci seen taxawaay, waa Fuuta itam ca mu jëng Fuuta def nañ ci taxawaayam, waa Mbuur itam Muudu Kara ñoom def nañ ci seen taxawaay. Ñoom ñëpp nag la tax ñu def ko mooy dañoo xamal ne lii ngeen wax kat, wax dëgg Yàlla am suñ kër bala ñoo añ wala ñu reer, loolu dañoo war ba pare. Ñu xam ne mbooloo mépp nag ne leen lii kat bëriwut te mën nañ ci am jëfi mag ña. Looloo waral nag mbooloo mépp nosu bàyyi xel ne ëllëg ku ci nekk la nga ci dugal mën na laa sowe àdduna, sowe la alaxira.
Ndax dab sa bëgg rek la, dab sa bëgg la ak sa cant. Looloo waral nag tey ñu ñëw fii sa kanam di la ko jébbal, di sàkku nag nga ñaanal ñu ci, ñu am ci tawfeexoon la mag ña daan jëf. Ginnaaw loolu itam di la yëgal loo xam ne nii fu ñu dajee war nañ ko waxtaanee ci suñu biir, muy bor bu munta fay. Te bor bu munta fay nag yow rek lañ ci yaakaar, yaakaaruñ la ci nag ci lenn lu dul nga ñaan ci fa mu bëgg mu àgg, mu àgg fa. Bor boobu nag, Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne bu la nit defalee lu ñëpp gis, da nga koy sant bu ñëpp dégg ko. Muy suñ ñaari jëwriñ yii, muy Abdou Aziz Bara mii ak Soxna Bintu ak Alaaji bi ñu féete fii ci soowu bi. Nga ñaanal leen bu baax, bu leen seytaan mënal dara, Yàlla aar leen bala Seex Rafal amoon ci kër Sëñ Tuubaa gi, bu dee benn cër itam nga jox leen ko, ñu ngi koy sàkku ci yow. Ndax waxuñ ko ngir dara, dañ ko wax ngir muy bor bu munta fay te yaakaaruñ ci kenn ku dul yow. Nga ñaanal ñu suñu Borom defal leen loola ba seen liggéey àgg te du am gàkk. Yàlla yàggal la fi nag, saxal la fi te wéral la te aaral ñu la, nga yàgg fi lool, ñu yàgg laa jëfal ba am ci ngërëmal Yàlla ak Yonent bi Sëñ Tuubaa. Ndax saa bu ñu jotee sa ngërëm rek, gëm nañ ne yooyu ngërëm yëpp yóbbaale nañ ko. Kon ñu ngi koy soññe mbooloo mi ñëpp, muy loo xam ne dunduk daara ji lañ ko tuddee, ak dund rek lay doon nag. Saa bu fi ñëw ak dund lay doon, muy lu mel ne demee ne ceeb ak diw, lu mel ne suukar ak café ak jar ak ndox ak yooyu lay doon, ndax ab dund lañ ko tuddee. Moo tax saa bu ñu koy delloo ci kër gi, dañuy fas yéene mu doon ab dund. Yàlla nañ fi ñëw yàgg, yàgg ñëw nag, yàgg la fee fekk, yàgg la koo jox, nga yàgg ñu koo nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi jëwriñ yi nga xam ñoo fi toog. Nee na wàcc na ko nag ba ci ñi suuf ñëpp. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant. Nee na itam mi ngi leen di gërëm. Nee na sant nag. Nee na mooy li Sëñ Abdou Lahad ne bu la nit defalee dara da nga koy wax ba ñëpp dégg ko. Nee na moom noonu ko waxee woon léegi rek. Nee na moom ci noonu loolu rek la nekk. Nee na sant na leen bu baax a baax. Nee na nag mu ngi dolli soññee. Nee ñu dolli góorgóorlu bu baax. Te xam ne loolu de lii moom dong lañu suñu Borom indee. Nee na ñu sax ci jaamu Yàlla. Te sax ci ak jub. Te watandiku. Nee na loolu rek lañu suñu Borom indee. Nee na yërmande suñu Borom. Ci moo tax mu boole ñu ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Nee na loolu nan ko sante bu baax a baax. Nee na sëriñ bi nag. Nee na li ñu waxoon léegi rek. Nee na mbiram yëpp ci jëf rek la tegu woon. Nee na ndax ñaar rek moo am. Nee na wax lu baax wala jëf lu baax. Nee na jëf nag moo ëpp doole wax. Nee na nag mbooloo mi da ngeen a jëf tey jii. Nee na bokk na ci li nga xam ne li nit ñi lay yomal xiyaam. Ci ma salakakum fi saqara. Nee na bu suñ Borom di ñu laaj, di mu laaj mbooloo mi naan leen lan moo leen tàggal tabal fii ci safaan bii. Nee na dana wax ne mbooloo ma booba daan ko wax ne ko suñ Borom buñ daan woote julli, dem daawun julli.
Weddi woon nañ itam bis bi.
Weddi woon nan itam bés bii.
Bokkul woon itam ci ñi nga xam ne dañuy jox ñam ñi ko aajowoo.
Nee na bokkuñ ci ñi nga xam ne dañ daan yëkkati aw ñam di ko jox ci ñi ko aajowoo.
Kon nag yéen.
Nee na kon nag yéen.
Boobu mu mujj tudd.
Nee na boobu mu mujj a tudd.
Yàlla musal na leen ci.
Yàlla musal na leen ci.
Ndax dafa mel ne.
Ndax nee na dafa mel ne.
Boroom xam-xam yi wax nañu ne.
Boroom xam-xam yi wax na ne.
Képp ku woor.
Képp ku woor.
Ka ko jox ndogu.
Ka ka jox ndogu.
Am na yoolu ku koor.
Am na yoolu ku woor.
Yéen itam.
Nee na yéen itam mbooloo mi.
Ku ne ca tool ya di liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ku nekk ca tool yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Képp ku ko jox añ wala nga jox ko reer.
Nee na képp ku ko jox añ mbaa nga jox ko reer.
Yool boobu yéen a koy bokk.
Yool boobu yéen a koy bokk.
Ci loolu rek ngeen nekk.
Nee na kon ci loolu rek ngeen nekk yéen mbooloo mi.
Sant di leen gërëm.
Sëñ bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm.
Te
Nee na ñuy wax ñuy dooloo góorgóorlu.
Àdduna nag.
Nee na àdduna bii.
Dafa yàggul.
Daa yàggut.
Te yàggadi gi itam.
Nee na yàggadi gi itam.
Ci la ñuy fàggoo fa ñu war a jëm lañ fa war a am.
Ci la ñuy faggoo fan war a jëm lan ca war a am.
Dafa mel ni mbir mu ñëw.
Nee na dafa mel ne mbir mu ñëw.
Nan ko def nan ko war a defe.
Nan ko def nan ko war a defee.
Te jàll ci leneen.
Te jàll ci leneen.
Ndax noflaay xaju fi.
Ndax noflaay xajul fii ci àdduna. Te amu fi.
Kon ngeen dollee góorgóorlu bu baax.
Nee na na ngeen goolee góorgóorlu bu baax.
Góorgóorlu ci sëriñ bi bu baax a baax seen kem kàttan.
Nee na na ngeen góorgóorlu bu baax ci sëriñ bi seen kem kàttan.
Te lépp lu ngeen weesu itam.
Te nee na lépp lu ngeen weesu.
Ngeen weesu ko te jàll ci leneen.
Na ngeen ko fàtte te jàll ci leneen.
Ndax tàmbali.
Ndax tàmbali.
Mosoon naa ko wax fii.
Nee na masoon na ko wax fii.
Dafa gën a yomb eggale.
Dafa gën a yomb yeggale.
Suñu borom mboolem yi jariñe.
Ndax nee na suñu borom mboolem yi jariñe.
Boo gisee day wax ni ku sax ci nangam.
Nee na boo déggee mu naan ku sax ci nangam.
Sax googee moo jafe.
Nee na sax googa moo jafe.
Kon yàlla na Yàlla may ak sax.
Nee na yàlla nañu Yàlla may ak sax ci Liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi.
liggéeyal sëriñ. Sëriñ bi nangul na.
Te sëriñ bi nangul ñu ko.
Ñu ngi sant bu baax tey gërëm.
Nee na mi ngi sant bu baax tey gërëm.
Di doole sant jëwriñ yi itam.
Nee na di sant, delloo sant dem jëwriñ.
Ndax xalaat yi li lépp ci ñoom la.
Ndax nee na xalaat yëpp ci ñoom la.
Ndax mbir moom bu doxee.
Nee na mbir moom bu doxee.
Ca ña jiitu la rek.
Ca ña jiitu la.
Waaw, bu ñu leen wonee yoon wa te teg leen ci.
Nee na bu ñu leen wanee yoon wa te teg leen ca.
Te dox doxin wu ñu xam.
Te dox doxin wun xam.
Kanam rek la loola.
Nee na loola ca kanam rek la jëm.
Kon lii seen xalaat la.
Nee na kon lii seeni xalaat la.
Yëg naa ci taxawaay yëpp itam.
Nee na yëg na taxawaay yëpp itam.
Muy ci lii, muy ci leneen.
Nee na muy lii mbaa muy leneen.
Fu ci nit taxawee rek yëg naa.
Nee na fu ci nit taxawee rek yëg na ko.
Maa ngi sant tey gërëm.
Nee na mi ngi sant di gërëm.
Te di leen ñaanal Yàlla.
Te di leen ñaanal Yàlla.
Suñu borom musal leen.
Seen suñ borom mi nga xam moo ñu moom musal ñu.
Sàmm leen.
Sàmm ñu.
Ba li ngeen yéene.
Ba li ñu yéenee.
Sëriñ Tuubaa.
Liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Yàlla may leen kattan.
Suñ borom may ñu kattan.
May leen tawfeex.
May ñu tawfeex.
Wërsëg ngeen ko
May ñu wërsëgun ko àggalee.
Jërë leen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bañ leen dégtalee ziar bi nga xam ne waxoon nañ leen ko, muy ab taxawaay boo xam ne daayira Daaru Tanzil Touba Guy Mbind bi nga xam ne jëwriñ Abdou Aziz Bara Gueye moo ko jiite. Ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen gi, muy ab taxawaay bu yees boo xam ne dañ ko dugal ci biir liggéey bi, ginnaaw ba ci jëwriñ ji diisoog ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, te mooy bureau tegtal bi nga xam ne mboolem luy xalaat yi jëmale liggéey sëriñ bi kanam ci seen loxo lañ ko teg, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw. Ginnaaw ziar ba mu jàllee nag, dañuy taxaw ak soxna Bintu Jum mi nga xam ne Mor Kébé mi doon jàlle kàddu yi doon na ko wax, te mooy jëwriñu soxna yi ci daayira bi, topp ci Abdou Aziz Bara Gueye moom xam naa incha allahu taala dañ koy jox kàddu gi, bu ko defee jàngat ak dégg yi nga xam ne am na ko ci kàddu yi sëriñ bi ak kàddu yi nga xam ne jëwriñ Mor Kébé doon na ko jàlle itam, ak itam lan ngay soññu njaboot gi ci taxawaay yi saa bu la 5 jotatee 1000 francs yi ñu leen di laaj ak lu waay man moo xam leen lu mu mën a doon nga mën koo jox jëwriñ, bu ko defee bu weer wi jotee ñu mën ko indi fii ci kër sëriñ bi. Xam naa dañuy jox soxna Bintu, bu ko defee mu jàllale kàddu yi nga xam ne ak gis-gis yi nga xam ne am na ko ci kàddu yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko jàllale.
Barke borom Tanzil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziyaare mboolem fu taalibe borom Tanzil nekk, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci ziyaare ñaan yi suñu yaakaar yi ñu jàkkaarloo mu si Abdou Aziz Moustapha, xam ne lépp moom la, moo waral lépp it nag. Di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi, defal ko wér, defal ko yéene ju àgg. Noonu lañ koy ñaanale njaboot gi tamit, suñu borom taw fexeel ñu ba lépp lu yéene ci jëmmam ju sell jee, suñu borom defe ko nu kawe jot jaam yépp. Barke borom Tanzil. Di ziyaare jëwriñ Moussa mi ma dendal, di ko jox wàccuwaay, di ko jaay jëfal moom it ci taxawaay bu am solo ak liggéey bi mu yore, ki ci ñaanal ndam yu kawe. Barke borom Tanzil. Waaw, di wax ginnaaw bañ ziyaare, doon indi tey dundu daara yi fii ci Daaru Tanzil, ci Abdou Aziz Moustapha suñu yaakaar, ñu doon ko ko jébbal. Yàlla suñu borom def jébbal dañ ko pare, mi ngi nii ñu dendal, dana génn ci image bi. Ñu ci gën a soññi suñu bopp rek, di ci soññ mboolem fu taalibe borom Tanzil nekk, danga cee bokk, danga ci am wàll, danga ci am taxawaay. Te lu baax nag moom, lu ci waay mën a def ak lu ci waay mën a taxawee doyut, doyut. Ndax ku dégg ay kàddoom sànq, xam nga ne def lu baax yombut, waaye nag képp ku am tawféex ja moom santal. Ñu gën a dolli taxawaay, gën a yokk pas-pas yi, gën a bàyyiwaat xel jëmmi ki ñu Yàlla booleel, Xam ne suñu borom dañoo jox koo xam ne ñu bari bëgg nañ ko am te amuñu ko. Kon ñun buñ ko amoo di ko sagoo di ko tiitaroo, ngalal luñ ci def nañ ko xeeb. Lépp loo xam ne war na ko ñun la war. Dund bi ab tàmbali la rek ak yeneen ak yeneen yoo xam ne rek war na sëñ bi rek, suñ jëmm yi la war. Kon nag luñ ci def nañ ko xeeb. Taxawaay bi nañ ko gën a dolli. Te lii yemut ci ñu féete Tuubaa rek. Mboolem fu taalibe nekk tàllal nañ la loxo, ndax lu baax du doy. Yaatal nañ ko ba mu yaatu. Lépp lu ci waay defit, incha Allah rabbi dana ci dem. Ku ci mel ne jëwriñ Mor Kebe, moom moo yore loolu. Ku ko jox dana la ko ci defal. Bu dee numéro daayira bi, jëwriñ Esbaara Gueye di jëwriñ ci ñu ñëpp moo ko yore. Lu ci waay dugal, soo ko wooyee na ko dund daara yi, incha Allah rabbi dana la ko ci defal. Kon ñu ngi soññ ñëpp, di soññ waale waa ahlu fàttaliku. Ñoom it am nañu taxawaay, wax dëgg Yàlla, ndax mënu ma ne la ñëpp di joxe ne, waaye am na ñu ci dugal seen loxo. Kon nag dañuy soññ waat ñi nga xam ne suñ borom def na am nañu yéene de Yàlla dugal ko, ñu gën ci amaatu taxawaay, di ñaan suñ borom buñ dellu dikkaat fi weer wi di ñëw, ñu dugal ci seen loxo. Ndax lii kat moom tawféex na, lii tamit neex na ci xol, wax dëgg Yàlla. Ku jàkkaarloog moom, kàddu yi ñu jox, kàddu yi ñu dénkaat, ñun jaamu Yàlla te moytuñu ko. Loolu moom yaakaar naa ne loolu rek mooy dund doomu aadama, ndax jaamu Yàlla fi ni te moytu lu bon, te bëgg lu baax, te bëgg lu baax paase jëfal sab sëriñ. Nit koo yaakaar àddina ak àlaxira, mu nga mën la lu la kenn mënulut, te la defal lu la kenn defalut, loo ko defal xeeb ko, loo ko defal xeeb ko. Ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan ku ne na ci dugal sab loxo. Fu waay daayira nekk, muy daayira sëñ Aziz, dugal ci sab loxo ci dund daara yi ak leneen leneen, lépp loo dégg lu baax lu nas, dugal ci sab loxo, te xam ne lépp ci sëñ bi la jëm, te am na fay, ñemewut bor, daa am fay. Képp ko lebal ker dana la fay guddi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Bintu Diop, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Dégg ngeen soññe yi nga xam ne def na ko ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñu waroon amal léegi. Xam naa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Bu ko defee kon dañuy woo, niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi, bépp taxawaay boo xam ne saa bu weer, saa bu le 5 jotee dañ koy def, dencaan nag benn ahlu. Ahlu yooyu nag dañuy bokk ci biir commission yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira bi. Te commission yi itam séddale ko ñetti commission, muy commission organisation bi ak commission culturelle bi ak commission sociale bi. Tey nag ñu jël benn bànqaas boo xam ne daa bokk ci biir commission organisation, muy ahlu sàppe. Bu ko defee seen jëwriñ ji mooy jëwriñ Moustapha Der, moom moo jiite góor Yàlla yi. Bu dee seen secrétaire mooy soxna Loota. Xam naa dañ leen di jox ñoom ñu wax seen gis-gis ak kàddu yi cant yi nga xam ne dañ ko def ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi. Lu boo xam ne itam ahlu bu am taxawaay la ci biir liggéey bi. Yàlla dogal na ne mbooleem lu xeetoog yar, jëfinu murit ak doxinam ak tooginam ak waxinam yëpp, ñoom lañ ko dénk ci biir jataay dimanche yi. Ñu ci def liggéey bu am solo itam, ak mboolem foo xam ne njabootu sëriñ bi dañ fay tase te doon mbooloo. Bu dee soxna Loota mi itam, moom mooy secrétaire bi nga xam ne moo yor lépp lu aju ci wàllu xalaat yi, moom moo ko yor. Xam naa dañuy jox jëwriñ Moustapha, bu ko defee mu jàllale kàddu yi soññee, santaale mbokk yi nga xam ne indi na leen. Bu ko defee buñ noppee, bu fekkee soxna Loota dana jël, bu jëlu itam ñu tënk foofu kàddu yi, incha Allahu taala.
Bismillah, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñooy sant Yàlla bu baax, di sant sunu sëriñ Cheikh Abdou Aziz Moustapha, di ko nuyu, di ko siyaara bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér. Lim yéene liggéeyal maam yu baax yi, mu liggéey ko lu kawe ak njort si barke Sëriñ Tuubaa. Di rafetlu jëmmi taxawaay bi nga xam ne Yàlla def ni jëwriñ taxaw nañ ko, muy jëwriñu daayira yëpp, di leen siyaare bu baax a baax ak jox seen wàccuwaay. Di xam ne nag taxawaay bi ñu am moom, mbooloom ñëpp war nañu xam ni jëmmi taxawaay bu am solo la, ndax loo xam ni dunduk daara lañ taxaw pour mbooloo mi def seen kemtalaay kattan pour ñu def seen kemtalaay kattan pour seenum liggéey gën a mën a ñoŋ si jëmmi sëriñ bi. Kon dañuy sant bu baax a baax. Bu dee jëmmi mbooloo mi nag, mi nga xam ne mbooloo mi bànqaas bi nga xam ne Yàlla defoon ñoo ko indi tey, dañ leen sant bu baax a baax ak taxawaay bi ñu ci am, ak yitte yiñ ko am, ak yëg-yëg biñ ko am. Waaye di sant bu baax a baax, waaye di leen soññi ñu gën a am taxawaay ci jëmmi liggéey bi, di jëmmi liggéeyu sëriñ bi, di jëmmi liggéeyu sëriñ bi. Di leen sant bu baax a baax, ñu gën a am taxawaay bu baax a baax, xam ni lii jërul ab soññet, ndax jëmmi sëriñ bi li wax ñëpp dégg nañ ko. Kon ab taxawaay boo xam ni ku àgg sa kër war nga am si beneen taxawaay bu dul ñuy taxaw ñu lay xaar, ñu lay soññ. Kon ñi nuyu ñëpp di jéggul bu baax a baax ñu tub.
Jërëjëf. Xam naa mbokk yi, loolu mooy taxawaay yi nga xam ne Ren la door ci liggéey bi, muy dunduk daara yi jëm ci fii ci kër sëriñ bi. Ni ko soxna Bintu waxee woon, jëwriñ Mor Kébé itam waxee ko noonu, sëriñ bi itam dégg nañ kàddu yi. Kon ñu def ci yitte bu baax a baax ak farlu ba saa bu weer wi deewatee le 5 ba balaa ñu ca yegg, comme ni ko jëwriñ Moustapha Der waxee léegi, ñu mën a jël addiya ji nga xam ne dañ koy jëmale ci sëriñ bi mu mën a yegg si 1000 francs yi itam. Ni ma ko waxee woon léegi, dañ ko doore ci daayira bii nga xam ne mooy daayira Touba Guy Mbind bu Daaru Tanzil, waaye fooleem fu njabootu sëriñ bi nekk te doon taalibe, saa boo ci bëggee def sa addiya, boo jokkoo ak jëwriñ Mor Kébé, incha Allahu taala, mi nga xam ne mooy trésorier bi, moo jiite itam ahlu fàttaliku bi, da nga ci mën a jot. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba le 5 bi di ñëw, incha Allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.